Cool boy.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Sen TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Dellu siwaat nañu ci seen émission Seen Naataange ak beneen numéro bu bees. Dañu ñëw nag ci salon bu Adams, nga xamante ni bii képp koo xam ni yaa ngi def ci wàllu élevage wala wàllu agriculture ak wàllu transformation, daanaka mënoo teg faneen bët wala nga dem faneen lu dul li am fii ci foire bu Dakar diggante 17 ba 27 ci mois de janvier 2020. Sabab bi mooy daanaka bu ñu seetee crème yi gën a ràññeeku ci wàllu élevage ak wàllu agriculture ak wàllu pêche ak wàllu transformation ñoo fi dajaloo. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii def fi ay émission. Tey nag ñu jëkk a tourner suñu émission. Lii sax lu bees la ci Seen Naataange, ndax lépp loo xam ni koom-koom nga tënku ci wàllu élevage dañ ci doon wax, mais dafa am beneen cachet nag booy muy lu nëbbatu loo xamante ni bii xëy na moom la ñu bëgg a feeñal ci biir Seen Naataange, muy wàllu fas ak li ci tënku ci wàllu koom-koom. Tey mooy suñu premier numéro boo xam ni dañ koy def ci wàllu fas. Fas nag, xam ngeen ni ci wàllu koom-koom benn élevage jiituwu ko bu weesoo njëgg la muy jar. Wàllu intelligence, daanaka bu weesoo xaj dara melu ci ni fas. Wàllu itam sport daf ci am avancement bu am solo, wante ci wàllu koom-koom boo seetee fu ñu dajalee ñaar ba ñetti fas yu mel nii, la fay liggéey ci ay ndaw bari nañu, ña fa am connaissance ci ay ndaw yoo xam ne ci la ñuy daan seen doole bari nañu. Donc amul benn ci animaux yi boo xam ne ëpp nga ko looy représenté ci wàllu koom-koom. Loolu moo tax dañuy am mbégte lool ci émission Seen Naataange tourné fii ak maa ngi ak Abdoulaye.
Abdoulaye Sakho ah.
Sakho, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ah, waa Sen TV ah.
Donc ñun am nañu mbégte lool daje ak yow, parce que lu mu mën di doon da nga koy laaj ak ki nga xam non seulement moom ci biir fas yi, mais en même temps formateur la, dafay former ñi nga xam ni dañuy yéeg fas di ko tëbal. Te xam ngeen ni yéeg ci fas yi mel ni yombul, waxuma la ak di tëb ak moom. Bu ngeen ma xoolee, man gàttuma, te boo seetee sama taay, man maak fas bi ñoo xaw a tolloo. Donc xam ngeen ni gis fas ak seen ko ci télé ni yomb na, waaye ni ngeen ko foogi ak ni mu toll jafe na lool. Donc fas bu njool la. Alors Abdoulaye, nga dellu soit ci kon liggéey bi ngeen di liggéey, ni ngeen nekkee ak fas yi ba boo ko lakkee, boo waxee mu dégg la, boo ko orienté mu def li nga ko wax, nga ciy former ay nit.
Bon oui, loolu lu ñu def si ñun la, surtout ñun ñu ngi nekk Racing Club de Dakar. Pape Seck moo ñu formé. Pape Seck, ku ko dégg xam ne ku yàgg la si fas, ensuite kuy taxaw, kuy représenté Sénégal la si wàllu fas. C'est pourquoi xam-xam boobu moo ko jël def ko si ñun. Surtout ñun école lañ yor, dañuy former ay xale, tout ça. Képp kuy def équitation, jockey, tout ça, foofu moo leen di former quoi, macha Allah.
Lan mooy métier cavalier?
Cavalier mooy le premier kiy dressé fas, ki nga xam ne fas lu mu tàng tàng mun na ko teg si code. En fait mooy jàngal jëmp fas quoi, fas buy tëb saut obstacle, tout ça. Day dem ba xale bu ndaw bi nga xamante ne mu am na 2 ans sax mun na téye kii, xam nga ne mag la, mais xale bu ndaw sax mun na ko téye ba du def dara, du am benn danger. Loolu ñun ñoo koy def quoi, surtout.
Surtout ak doole ji mu am.
Doole ji, tout ça. Et puis fas kii lañ dañuy entraîner tout le temps, dañuy entraîner parce que saut dafa metti, parce que ñoom dañuy saut 1 mètre 60. Kon donc il fallait 1 mètre 60, il fallait que chaque jour dañuy entraîner. Ensuite technique la, dañuy am moniteur muy Pape Seck, moo ñuy teg si code, dañuy compétir tout.
Mais connaissance su tëb bi, nu ngeen koy defee ci fas yi ba mu xam ni moom bu ëgsee fii dafa war a tëb?
Bon, loolu c'est dressé quoi, parce que da nga koy jàng yow. De toute façon yow yaay am technique bi d'abord yow sa bopp, après fas bi nga def ko si moom, parce que fas da nga koy jàngal nooy galoper, trotter, tout ça. C'est pas que dawal comme gars yi ni ñu koy defee yenn bawal bawal yi, gujub gujub, tout ça, c'est du technique quoi. C'est ça le savoir, oui.
Alors xale yi ñu ngi commencé xemmem métier bi cavalier.
Bon oui, ñu ngi koy xamal parce que lancé wul woon, siiwul, mais ñu bëri xamuñu ko, surtout au Sénégal. C'est pourquoi lii c'est intéressant quoi, parce que ñu bëri dañuy gis saut, mais dañuy yaakaar ne Europe rek la, mais ici y a des kàkk yoo xamante ne duñu moroom sax européen si façon surtout, oui.
Mais kañ ngeen di commencé nag def ay compétition, génne ko ci biti pour nit ñi vraiment gën a découvrir bu baax?
Même aujourd'hui, ce vendredi là, dañ koy organiser, mais dañuy organiser yenn ay poney club, surtout Mbao dafay am, bëri na fu muy am caserne, tout ça, mais.
Mais presse bi xanaa duñ koy yëg.
Bon, xam naa ñoo koy faral duñu yëg nag, mais ñu ngi leen koy gën a lancer ñu surtout.
Waaw, léegi man jox naa la sama ay coordonnées, jox naa la sama émission Seen Naataange, Sen TV mi ngi ak yow. Donc à chaque fois ngeen amati compétition nañ ko yëg ah.
D'accord, yow yaay top, yow la ñuy fal numéro 1, parce que ku bëgg fas nga may nduróol quoi, surtout.
Alors ñu wax ci école bi ngeen di former loolu noonu, école boobu yàggul de xanaa?
Bon, yàgg na nag, yàgg na, parce que moo njëkk a changé nga war Sénégal si jockey. Parce que à l'époque jockey Sénégal dañuy toog lu ñu naan fangaañu, dañuy dëju si fas rek. Mais ñoo fi andi.
Comme man ni may dawale quoi.
Comme dëkk ba soo demee, fas dañuy toog ko jóg, mais fas dafa am technique. Su fekkee jockey dañ lay jàngal suspension en équilibre.
Redresse nga xam ne doo gêner fas bi, daw bi day rafet comme en Europe. Lépp lu am Europe si fas mi ngi au Sénégal surtout. Mais lépp Pape Seck la. Léegi ñu ngi koy gërëm, koo xamante ne ku baax la, ku yëg nit et puis kuy jàppale Sénégal. Kooku dañ see war a taxawal si moom quoi, parce que bëgg na développement élevage, surtout si fas. Bon, kooku ku jar a taxaw la quoi.
Fas dafa am solo lool ci wàllu histoire, même bu dee ci l'islam bokk na ci ñi fi gën a taxawal l'islam. Nit ëpp ko histoire ci la saxal islam ci kaw suuf. Fas dafa am solo ci wàllu cosaan. Néew na xeet wala benn askan booy dem te fekkul ni fas marqué na fa ay jaar-jaaram ci wàllu histoire. Fas dafa am solo ci wàllu koom-koom. Ginnaaw gileem, daanaka fas moo gënoon a dox ci wàllu commerce ndax rapidité bi nekk ci moom. Bokk na itam ci bàyyi ma yi nga xam ni ñu gën a ëpp luxe, ndax foo mën di dëkk mën nga dëkk ak ñoom te loo ko jàngaloo lay continuer. Fas dina matte, dina weqi, waaye dafay fekk ni jikkoy borom di mel noonu lay mel. Mais boo ko dressé, def ci moom li nga war a def ci moom, daanaka fas mun na nekk gardien. Bokk na ci bàyyi ma yi Yàlla gën a teral. Donc dafa ànd ak teraanga moom ci boppam. Donc dafa am solo ngir ngeen xam bu baax ni dundu njaboot wala dundu askan mënut a taxali ko ak fas. Alors ñu ngi continuer ba léegi ak Abdoulaye Sakho, nekk cavalier. Abdoulaye, ñu mën nga ñu présenter fas bi, wax ñu ay jaar-jaaram.
Bon, kii mooy selle français. Selle français, soo ko déggee, mooy fas yi jóge France. Mais moom pur sang, mun nga nekk pur sang selle français la quoi surtout. Mais moom hongrois la. Hongrois mooy fas boo xamante ne dañ koy castré ba nga xamante ne góor la woon, mais dañuy dindi si moom lenn yi ba nga xam ne du bëri en danger. Surtout équitation dafa laaj loolu.
Du mën a tëb, du mën a am doom.
Mën a tëb, du mën a am doom.
Fas bu am sport, sport kese la.
Dafay calme surtout, parce que fas bëri na kattan, kattan boo xamante ne am na yenn job yooyu def ak moom, il fallait que mu calme. Loolu yëpp si la bokk. C'est pourquoi dañ leen di castré ñoom ba xale bu ndaw sax mun na ko yëg quoi, du def dara surtout. Gisoo ko, kii mooy Blue Boy. Selle France la, Pape Seck moo ko fi andi. Puis fas yi.
Moom fan la nekk fii si Dakar?
Mi ngi nekk Racing Club de Dakar, mooy Petit Mbao. Ah, soo ñëwee Petit Mbao, foofu la école bi nekk. Ah, juste. Mais nice jëmp la, day tëb 1,60 ni nga koy gisee nii. C'est des cracks même yii yëpp ñoo ko andi. Ah, yaa béti tout ça. Ñoom seen liggéey mooy tëb. Am na tamit ay pur sang anglais yi nga xam ne ñoom seen doom ñooy daw course Sénégal. Parce que pur sang yi duñ nangu ñu daw fii, mais comme Sénégal élevage bi nga gën a dox, lu muy gën a avancé surtout, dinañ am sang bu baax quoi si fas surtout. Oui, mooy pur sang anglais yi, ñoom ñi ngi nekk à côté. Oui.
Mais yii moom tëb daal lañ leen di gën a gën a.
Saak rek la ñuy def quoi, ñoom jëmp rek la ñuy def quoi, mooy tëbal bi.
Mais est-ce que yéen a ngi xalaat def ay spectacle, nit ñëw seetaan ko pour gën a mën a découvrir seen sport bu am solo boobu?
Oui, bien sûr, ñu ngi koy def parce que day fees, parce que am na ñu ko xam, mais tamit am na ñu ko xamul, parce que Sénégal dafa yaatu, làqu na. Mais am na ñoo xamante ne xamuñu sax ndax fas dina tëb. Mosuñu koo gis. Mais am na ñoo xamante ne xam nañ ko quoi, mais comme si yéen a ngi si gën a taxaw ba pare surtout, foog soo leen gën a kii lancé wu, affaire yi dina gën a kii daal.
Alors ma dellu soit tuuti ci entreprise bi, parce que ku dajale ay fas yu mel nii, seen lekk ak seen naan, c'est pas évident. Am na ay ndaw yu ciy liggéey, donc même ci wàllu emploi des jeunes, donc daf ci da ngeen ci am taxawaay bu am solo.
Oui, dañ siy am taxawaay parce que métier la, école la. C'est pas que ñëw bëgg kii rek, li formation la quoi, yombul, parce que équitation yombul. Doon na métier bu gën a riche, bu gën a noble si monde bi quoi. Surtout dañ lay jàngal nooy composer fas, ñooy nekk ak ñoom, xam nga. Nooy penser ak ñoom, parce que ñoom dañoo laaj set, nekkul que dañ leen di bàyyi comme ça rek, dafa laaj toppatoo.
Lépp ay ndaw ñoo fa nekk di liggéey.
Ay ndaw ñoo koy def quoi surtout.
Te dañuy dem ba miinanteeg ndaw ñi.
Dem ba miinanteeg ñoom, et puis ñoom soo nekk ak ñoom da ngay.
Dañuy sa kër, dañuy xam ni nga
Surtout daal da ngay xam, da ngay dem ba da ngay xam dund ak nit tout ça, parce que ku mënul wax, mënul boppam dara, ngay nekk moom si yàggee di nga waaw gën a xam lu bëri daal surtout.
Alors ubbi ngeen seen ay bunt pour xale yi ñëw jàng si?
Waaw, ñu ngi lancé.
Mag nag, mag ñi nag?
Mag ñi tout ça.
Comme man sama genre mun naa ñëw def.
Et puis équitation amul poids.
Man mun naa def équitation.
Ki nga xam ne sax dafa am poids bëgg a régime.
Man nag bu dee dawal bawol bawol, maa la dàq dawal bawol bawol de. Waaw, mais équitation Mais équitation, ñun sama genre yi bëgg nañu ko.
nga surtout. Bon, bien sûr, parce que même mag ñi sax, mag bi nga xam ne dafa âgé sax dafa war di war fas, parce que sport complet la. Et puis am na ay balades lu ñuy organiser yi nga xam ne da ngay dem doxantu, soulager surtout. Loolu lu am solo quoi, surtout xale yu ndaw yi, dafay def si nit lu bëri. Et puis moom par rapport ak jockey amul poids, mun nga doon 200 kilos, tu veux monter un cheval, loolu du dara si moom.
Dafa am doole.
Dafa am doole, loolu du dara si moom surtout. Di lancer.
Fas bi ma doon présenté ni mu tudd nan?
Kii mooy Blue Boy.
Blue Boy.
Blue Boy.
Alors léegi Blue Boy, découvrir nañu lu bëri ci moom, mais dama bëgg aussi Sénégalais yi ñuy seetaan gis yeneen fas aussi. Donc Abdoulaye, da nga may permettre ñu doxantu ci quelques box, nga présenté ma fas yi bu gàtt rek balaa ñuy jeexal suñu première partie émission. Ah d'accord, Abdoulaye.